Jigéen ñi démb lañ ko doon amal ci CICAD bu Diamniadio. Gis nañu présence su première dame, également Moustapha Mamba Guirassy mi yoru éducation nationale, yëkkati fay kàddu di leen gën a ñaax à ce que ñu gën a am ab taxawaay boo xam ne daañu ko amal ci lu soxal njàng meeg njàngale mi. Ban jàngat ngay def ci li nga xam ni moom mooy yooyu la kàddu?
Bon, c'est une rencontre traditionnelle, du lu bees, rencontre boo xam ne dañuy jox opportunité première dame pour mu défendre cause bi nga xam ne mooy cause jigéen ñi. Mais comme li ma am habitude di ko wax rek, wax dëgg Yàlla, xawma fan la jigéen dellu gannaaw ci wàllu jàng ci Sénégal, ci àdduna bi, mais du Sénégal. Waaw, xëy na mun na am ay facteurs yu tënk yenn way jur yi. Fi école bi nekk xaw na sori ba duñu wóolu seen doom bu jigéen di ko traversé, surtout bu fekkee am na victime ba noppi ci wàllu viol, ci wàllu enlèvement et cetera. Te loolu ñu dem ci village yi xam nañu ce qui se passe. Wala ci ñàkk yeewu ba tey nga teg xale bu jigéen bi lu mu antanul ci wàllu liggéeyu kër ba mu impacté wàllu njàngam. Wala xale bu jigéen bi màgg nand te nand telu. Li ma lay wax ni nag mun na reetaan lu parce que duñ ko boole waale ci phénomène yi yàqal xale jigéen seen jàng, et c'est une réalité. Mooy xale bu jigéen bu commencé am 14 wuti 15 ans, def troisième ba dugg seconde, ak jànq-jànqlu moo koy poussé ci dootul dégg dawal jàngi, mu indil ko beneen conséquence bu moom mooy propre responsable am, donte majeuragul, amagul responsable, amagul responsabilité. Mais ñàkk gi mu ñàkk responsabilité yi war a tax mu doon ku ñu war a yilif ba waruta def lu ay kilifaam yëgul wala ay jàngalekatam. En général, dafa am benn téere boo xam ne ki ko bind, ñaari tome la sax, livre boobu. Waaw, mi ngi ko commencé ci avenir u njàngum jigéen, ca ndoxaan ma ba ca ndoxaan ma, noonu la ko tuddee, ndoxaan ba ndoxaan.
Ndoxaan ma ba ca ndoxaan.
Waaw, ndoxaan ma ba ca ndoxaan ma, c'est-à-dire que muy doom bi jigéen bi ñu koy takkal yaayam ba moom bi ñu koy takk. Léegi moom processus bi mu jaar, ñu bëri dañuy jël lépp teg ko ci waajur bi. Juddu na, jàngal na ko, uuf na ko, protéger na ko, làq na ko, nëbb na ko, joyé na ko ba xale bu jigéen bi namul dara, namul lenn, du ordinateur, du xaalis, du dàll, du yére, du commodité, du lépp, lépp laa la wax, lépp. Amul leneen lu muy chercher ci keneen. Mais après 15 ans, il cherche pour découvrir leneen ak ñeneen. Ñu no day noppi pour fréquenter leen ci place bu amul commodité comme moom bi mu bàyyi. C'est-à-dire day dem kër goo xam ne seen kër ka dàq, ànd ak ñoo xam ne ay magam wala ay rakkam a gën kooku, di toog ci kër goo xam ne kër gi mu bàyyi moo dàq, di accepter lu kenn comprendrewul. Te loolu ci cëppaandaw ja fokk ñu jéem a ut, ñu utal ko responsabilité. Des fois ñu tuumaal ko jàngalekat bi, des fois ñu tuumaal ko ndey ak baay, des fois ñu tuumaal ko ki mu dajal, des fois ñu tuumaal ko tonton saay-saay. Et pourtant il y a ci biir dossier bi la fille saay-saay bi nga xam ne du ñu génn mukk responsabilité am, parce que majeur la ñuy wax toujours. Et tëggi mu të moo tax souvent muy impacté njàngam ba du eggale. C'est-à-dire que dafa am yu sew yu ñuy faral di bàyyi, te loolu sociologue yi, ñi nga xam ne dañu xam dundinu askan ak ñëw askan di dundee, ñoo ko war di jeexaat ci seeni enquête di ko génne. Bu ñu wax mukk xale bu jigéen bi mënut am responsabilité parce que majeuragul. D'accord que majeuragul, mënoo am responsabilité xëy na ci wàllu droit wala wàllu bu ñu lay condamné ak yu mel noonu, mais dafay am responsabilité ci dañ koy defal lépp li mu bëgg, mais découvrir ñugu ñugu, c'est-à-dire que day fréquenter fréquentation boo xam ne ay frères am duñ ko fréquenter, ak ay góor yu ay frères am gën, ay place yu këram gën, ay néeg yu néegam gën, ay lal yu lalam gën, ay àndandoo yu seen waa kër gën, et sukkal baay bu baayam gën, parce que dafa mel ni dafa bëgg découvrir leneen.
Loolu dafay yàq lu bari ci éducation wu jigéen ñi, dafa jaadu ñu sóoraale ko. Gis nga li ñuy wax wàllu féministe, féministe am na, mais ñun mën nañu ba ñu yóbbu ci benn étape, parce que ñun amuñu problème yooyu ci Sénégal. Fii ku am doom bu jigéen, bon, ñun dañuy tàmm sax di ko miin fii Sénégal, mooy jigéen ñi, góor ñi seen doomu jigéen ñi leen gënal. Loolu la ñu miin, dañ naan góor ñi seen doom yu jigéen ñi leen gënal. Donc jigéen fii Sénégal amul problème ñu taxawu ko, amul problème mu dafa jàngiwul, mais dafa am ay tuuti problème yoo xam ni ci famille yi lay doon, ay problème tuuti yoo xamante ni bii ci situation yi lay doon. Mais yi ci ëpp itam responsabilité yi kii nekk victime souvent lay doon. Donc boo seetee discours madame la première dame, dafa wax ñun ñëpp ñu boo dafa sa maanaam responsabilité yi taxaw pour soppi loolu. Ñun ñëpp dañ ci war a taxaw. Bu nee ñun ñëpp nag, wayjur bi ci la bokk, fi muy fréquenté ci la bokk, mbedd mi ci la bokk, mais moom mi ñu war a protéger ci la bokk. Mais xam nga ku ñu jàngal déjà protéger nañu la. Donc jàpp naa ni bu ñu leen stigmatiser wul, dinañu gën a comprendre sujet bi. Mais bu ñu leen stigmatiser, jàpp ni jigéen ba tey éducation ni ñu koy jàngale dafa des, loolu dafay poser problème, parce que fii xam nañu ni jigéen mu ngi jàng comme ni góor di jàng. Est-ce que tax tey Sénégal egguñu ci jigéen ñi fréquenté école yi sax, est-ce que ëpp ñu góor ñi?
Il paraît de.
Dañu daan jooytu naan jigéen ñi dañuy teel a bàyyi école. Mais loolu nañ ci defaat beneen sondage: est-ce que góor ñi bàyyi école sa ëpp ñu jigéen ñi bàyyi école? Donc ci biir victimisation yi, bu ñu ko toppee, mën nañ dem ba rater étude normale bi li muy joxe. Mais tey vraiment boo demee ci école de formation yi, jigéen ñi ñoo ëpp. Souvent da ngay poser ay question: ci gan anam la ñuy defee ay sondage ak ci gan anam la ñuy defee ay études? Jigéen moom ci Sénégal, wax dëgg Yàlla, kenn mënu leen ci wàllu éducation, kenn rawu leen ci, kenn jiituwu leen ci. Ak d'ailleurs ci yeneen mboolem xeetu métiers yi nekk ci Sénégal. Demal ci chaîne YouTube yi nga xam ni dañuy def wàllu développement personnel, di def ay reportage ci jigéen yi nga xam ne ay entrepreneur lañu ci côté agricole, ak jigéen ñi nga xam ne ay entrepreneur lañu ci côté pisciculture, mais ñoo gën a perfectionné foofu la ay ampagaay. Man xam naa ci, xam naa ay jigéen yoo xam ne bi ñu jàngee ba noppi doon ay vétérinaire, dañu bàyyi lépp, dem ubbi seen benn espace bu tuuti, créer seen cabinet bopp. Bu ñu xëyee dañuy wékkoo seen sàkk. Man am na ku ma ci xamoon koo xam ne moom madame Sarr daf ma doon vacciner sama ay jur, mais dafa yor doom en même temps, day xëy nàmpal doomam, teg ko, wékkoo saagam, di dawal boppam. Elle gagne sa vie. Da xoolal, da nga koy woo Joal, dañu koy woo Pointe Sarène, dañu koy woo campement Ngexo, dañu koy woo Kër Bakary. C'est-à-dire que ñoom li ñi koy xëy di woo mënul satisfaire demande bi. Ci vétérinaire la, dafa jàngalu, jël lépp teg ko. Mu nekk modèle ci jigéen yu bëree bëri. Donc jàpp naa ne jigéen ñi vraiment xëy na rencontre traditionnelle la buy faral di am, ñu déglu soxna sa président mu wax, ñu déglu ministre de l'éducation, ñu indi ay projections yi ñu def, déglu ay xalaat. Mais ba léegi Sénégal, démarche ak jéego yi mu def, gisuma benn yoon foo xam ni dañu gis ni njàngum jigéen dañu ko ñàkkal fayda ci milieu éducation nationale.
En tout cas ñoo gën a joxe Pastef moom.
C'est ça.
Bu fekkee ci njàng rek, ñoom ñooy gën a joxe.
Ñoo ci ëpp Pastef fuuf.
Dëgg. Beneen bi bokk ci li nga xam ni moom mooy 11e anniversaire u Pastef en tout cas.